Mu ngoog, allez, defe naa mën nañoo tàmbali nag balaa ñuy jeexal, recevoir sunu gan gu tedd gi nga xam ne ni moo ñu fekk si tey. Teewaayam nag ndigal la bu jóge ci sunu waayjur Chérif Baxayda. Ñu ñaan Yàlla mu gudd fan te ànd ko wér te yàgg fi lool. Chérif Baxayda, au-delà de yonent bi ñu koy xoolee di maamam, dafa di suñu waayjur, dafa di suñu waayjur ak xan bu ñu jaaxlee gis ko, bu rongoñ yi tuuroo mu fomp, bu ñu bëggee sax mu bég. Waaw, te amaana sax dañuy gëj a dégganteeg moom, waaye terewul mooy waajur yooyu nga xam ne ni toujours là, toujours présent. Chérif Baxayda, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ñu jëm nag ci programme bu mag boo xamee ni dafay am le 12 incha Allah, samedi, di programme bu ñëppi waaj, at bu jot ñu koy amal. Ren ñu toll ci 32e édition bi. Chérif nag yabal Cheikh El Hadj Tidiane Sarr. Ñu ngi lay nuyu, kontaan ci teewaay bi. Programme bi nag dafa tombé xëj na ay mbas ak ñoom seen, moo tax organiser nañu ko ba nga xamee ni mesure barrière yeeg lépp dinañ ko respecté bu soobee Yàlla ci asalem. Waaye ñu bàyyi la nga nuyoog sunu xarit ci laataa ñuy ñëw ci programme le 12 bi incha Allah, Sarr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aleykum salaam.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ginnaaw bi nga xamee ni ñëw naa ci ndigalu sama sëriñ Cheikh Al Bahayda ibnu Cheikh Saad Bou Chibi ibnu Mouhamadul Aqub ibnu Cheikh Al Hadrami ibnu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel.
Xeertu Sërif.
Ndax moom ki nga xam ni mooy woy juram suufiyanke bu mag la, daawul nelaw guddi. Cheikh na Cheikh Saadu Abihi daan na ko yónni ci 19 ans mu dem di ko wutal ndox, ndax Cheikh na mosul julli bu àndul ak njàpp. Daan na lekk ñam yéey ko ci gémminam moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba mu mokk, mu ni ko tijjil, aftax faaka, tijjil sa gémmiñ, mu sexal ko. Moo tax góor ga demoon na ci dimension boo xam ni dara mënatu ko woon suur ci àdduna. Guddi daf ko daan toog di jaamu Yàlla ba fajar jot. Kooku Mouhamadul Aqub moo ko jur. Mouhamadul Aqub, Xadraame moo ko jur. Xadraame boobu nag moom la Cheikh na Cheikh Ahmed Fadal daan wax naan baxin ala baxin, eskay eskay. Kooku Cheikh na Cheikh Ahmed Fadal mooy woy juram. Yaayam Xiija, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Kooku Cheikh Malayni moo ko jur, doomu Cheikh na Cheikh Saad. Daan nañu wax ni baatin bi yëpp mi ngi ci góor googu. Kooku ki jur papaam di soxna Nafisatu, Cheikh na Cheikh Saad boo ko daan wax Nafisatu anti lil xalqi kal badri.
Kon Sërif daal ñaari wàll ci way juram ak bu jigéen ak bu góor yëpp.
Yëpp.
Cheikh na Cheikh Saad.
Cheikh na Cheikh Cheikh na Cheikh Saad Bouh toll woon na ci dimension boo xam ni daan na wax ni utuufun bi baytillahi wa naasu nawamu kama taafa baada alqawmi fi sirri wal jahri.
Cheikh Mohamed Fadal. Wallahi.
Wa daaka huwa bayna al yawma rubbama ataaniya bi baytullahi fi mawdii yajri.
Allahu akbar.
Jaamu Yàlla ak ko mayoon. Foofu la maamam bu jigéen bi jur papaam toll woon. Cheikh na Cheikh Saad bi ni daan naa dem màkk ca ba ma amee doole, nekk waxambaane. Bi ma ko mënatul nekk mag nag, baytullaahi kaaba gi mooy ñëw fii mawdii si sama place yajri, muy daw di ma wër, muy saalihina. Mu ni sa loolu maqaama boobu ma Yàlla defaloon, defal na ko ci sama doom bu jigéen bii ñu naan Nafisatu.
Allahu akbar.
Moo tax mu naan ko anti lil xalqi kal badri, sa digganteeg nit ñi yaa ngi mel ne weer. Wa anti alladi yurja ilayka ladal usri. Ku am jafe-jafe bu la woowee rek nga tayow. Taxijina bayt Allah, jigéen nga waaye da ngay dem màkk guddi gu mu mënti doon.
Allahu akbar.
Kama xajatul aqwamu fi sirri wal jahri, naka la ko nit ñi daan defee ci lu nëbbu ak lu feeñ, yow toll nga ci dimension boobu. Kon Ginnaaw bi ñu leen fekkee fii.
Macha Allah, Sarr.
Ngeen nekk sunu royukaay, nekk di def daawa. Léegi maa ngi dégg ci wàllu tarbiya, tarbiyatu wa taalim, wal maalu li infaq la lil xabs. Yar bu ko nit amul ñàkk na léppam.
Wallahi.
Moo tax sa sëriñ bu baax ba Seydi Hadji Malick ni laysa al yatimu alladi qad maata waliduhu, inna al yatima yatima al ilm wal adab. Njirim du ko ñàkk ndey ak baay. Mooy ki ñàkk yar ak teggin.
Kon Jërëjëf Sarr.
ñoo ngi lay ziar. Pape Hann, suñu soppe.
Alhamdulilah.
Ci xam-xam bu rafet bi.
Alhamdulilah.
Ci dimension bi, ci yar bi.
Jërëjëf.
Ci saxsiya bi.
Alhamdulilah, macha Allah.
Kadalika itam sunu xarit, sunu soppe Assane, Oustaz Assane. Din koy déglu.
Wallaahi.
Lu ngeen di def rek ñoo ngi leen di topp.
Jërëjëf, jërëjëf Sarr.
Ndax nit day xencu lu baax. Te nit bu defee lu baax, wax ko ko.
Wallaahi.
Alxasuudu laa yasuudu, wax ngeen ko léegi. Ki añaan du nekk sang mukk, du jiitu.
Déedéet.
Di gërëm, di sant aussi Pape Cheikh Diallo. Léegi yaa ngi koy tooñ sax. Man dama ko doon bëgg wax ni que libaasu taqwa dalika xayr, ndax yaa ngi koy tooñ ni que bàyyil col gi. Mais man sax dama ko bëggoon wax ni que léeg-léeg góor yàlla yi daan nañ gis ci façon bii de. Kon ñoo ngi lay sant ci ni nga nu dalale.
Jërëjëf.
Ndax lislaam lii rek la. Di ziar suñu jigéen yu tedd yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñuy jarbaat yi. Lii rek la. Fokk bokk ngeen ci ñoo xam ne bu ñu joxee oustaz Pape Hann wala Assane, daa ngeen ci am wàll de. Yal na yàlla fay leen. Di nuyu nag réew mi yëpp, di nuyu Sénégal yëpp.
Macha Allah.
Macha Allah.
Programme bi, li nga ko wax rek, man yaddaci annahu bilfadli yaxtaatu mithla alwali alxadraami miqlaatu anna yuwaasicu fi izzin wa fi sharafin wa cheyqi fadluhu walqaatu. Kookoy Xadraami Baxayda. Kuy woote ku ne bu teewee rek peeg na place ba, wër na ko. Comme ni nga ko waxee ci aaya ba léegi ma lay déglu, wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Ndax lan? Dañuy boroom gëneel. Yonent yàlla Muhammad mooy maamam.
sallallahu alayhi wa sallam
Kii Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy maamam. Mu am ndigal ci waajuram. Kon Baxayda bu wootee daf ko def pour ñaanal réew mi. Tey jii ñëpp jaaxle nañu. Lu tax Baxayda organisé, waaye daf ko def pour ñaanal réew mi. Ñaanal président bi nga xam ni moom la yàlla dogal mu nekk ci réew mi. Am na lu xew ci réew mi. Te li ko xew yëpp, wa ma arsalna alayhim tuufaana wal jarada wal qumala wa dafadia wa dammu ayatun mufassalaat fastakbiru wa kaanu qawman mujrimin. Sadaqa allahu alazim. Yooyu dafa di ay cër yu am ci réew mi. Feebar bi am te li ko indi mooy injustice. Baxayda ni dinaa ko faj. Dinaa ñaanal réew mi. Dinaa jàngal alquran ci suba si, shérif yëpp wër ko, ndax noonu la seen maam daan wëree mashaf bi di ànd ak saaba yi ñuy jàng alquran bi. Mu ni dinaa ko ñaanal réew mi, ñaanal ko président, ñaanal ko nag Ousmane Tanor Dieng. Ndax nag uufu bil ahdi inna al ahda kaana Te nit day sàmm kóllëre.
mas'uula. Wallahi.
Baxayda wul di Chibi ni man dinaa sàmm kóllëre googu, ñaanal Ousmane Tanor Dieng. Dinaa ñaanal aussi beneen taalibe boo xam ni dafa daan yor gàmmu gi, muy Cheikh Talibou Yaba. Mu ni ma nag soo demee foofu jaaleel ma réew mi yëpp, xam ni jamono yi dafa tàng ci ñoom, ci shérif yi nga xam ni génn nañu àdduna, ñoo ngi leen di ñaanal yàlla.
2020 kay.
Baxayda wul di Chibi nii bu ñu ko defee ba noppi def ay bernde teraanga yooyu nga xam ni noonu lay takke ndigam di seet ku lekk ak ku lekkul, dara du manqué. Ngoon si 15 heures ñu def cérémonie officielle, ñu toog nag waxaan waxtaane nag yonent yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Borom leer boobu nga xam ni nuuruhu nuurul kawnu wal wara ajzaahu yaa nabia min jundihi al anbiyaahu illatul kawnu kunta anta walawlaaka la daamat fi tayika al ashyaa. Yonent yàlla Muhammad rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbir mi du kenn ku dul yonent yàlla Muhammad Waaye nag ku fonk yonent yàlla Muhammad war nga fonk sëtam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ba xay ni man dinaa jël sama teraanga defal ko jaamu Yàlla yi, ñaanal xeet yi. Di nuyu nag magam bu baax ba di Sidi Bouya Wuld Chibi.
Sidi Bouya.
Di ko ñaanal bu baax.
Amiin.
Di ñaan suñu ñëwee fii nag, suñu bunt fii mooy Cheikh Thierno Ndiaye, di ambassadeur u Cheikhna Cheikh Saad.
Wa xayartu.
Nekk jàmbaar ci tariqa bi. Fu tariqa bi taxaw soxla ko, moom rek dem na fa. Ñu koy ñaanal Yàlla moom it. Cheikh Pape, Loolu rek lañ doon wax ni que
Macha Allah.
Barakallah.
moom la ñu Chérif santoon ñu ñëw. Nee na moom bu leen gisee day bég ci yéen, bu leen gisee day kontaan ci yéen.
Sunu waayjur.
Te nag
Sunu waayjur la.
Te nag Cheikh Pape, dañu wax ni turu Yàlla, ku ko miinal sa làmmiñ, jàmbaar la. Inna li kulli ismin min asmaillahi rawxaaniyu taxayarak ida xaraktuhu bi shurutul mustawfiyat qada Allah xawaayijak. Ba xayda bu jëlee laa ilaha illa Allah sax, Yàlla dana ko wuyu. Kon di wax ni loolu muy ñaanal Réew mi, yal na Yàlla nangu ko.
réew mi.
Amiin, amiin.
Yàlla defal ko lijaaba fi kulli ma daawtu wal kitaaba. Defal ko ko bi mahdi fadlika wa mahdi karami. Defal ko Bi zamzamin wa mash'al.
Suba la. Macha Allah.
Jazakumullah.
Barakallah.
Suba nag la gàmmu gi, suba la programme bi. Suba incha Allah ca HLM. Waaw, ñëpp min nañu fi ñu koy amalee, puisque ñu ngi toll ci 32e édition bi. Chérif Bahayda nag mu ngi préciser ni daañu respecter lépp lu jëm ci ñu tuddee mesure barrière. Kuy ñëw na nga ëndaale sa masque et ñu dandante ba noppi itam def fi cant, ñaan ci barke waay juram bu tedd bi. Damay dégg mag ñi naan la ca maam sa koy jël. Moom maamam rek la jël, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo ma ne woon nañ la moytu.
Chérif.
Moo ma ko waxoon.
Allahu akbar.
Waaw, moo ma ne woon dee këpp seen kaw de, moo ma ko waxoon, moo ma tax a ñeme.
Est-ce que
Wallahi, donc programme bi suba incha Allah ñun ñëpp ñu ngi fa.
Haydara Chérif.
Le 12 décembre, villa numéro 1205 ci corniche bi ca HLM. Ñuy màggal nag demu koy juram bu tedd bi nga xame ni Cheikh Sadbou Chi bi. Démb rek bi Assane di def communiqué bi, ñëpp dégg nañu ko mu jàll ci télé bi. Waaye lii ak fàttali la woon pour sunu mbokk yi nga xamante ni peut-être ñoo ko yëgutoon. Waaye ñun ñëpp ñu joxante rendez-vous fi nga xamante ni mooy HLM ëllëg. Ñoom nag yàlla na sunu borom dëgëral leen te yàggal seen taxawaay, ñoom sëti.
Amin. Alaaj Pape, xam nga Cheikh El Hadj Abdou moo waxoon ni radiyallahu anhu, mu ni waa kër Seydina Muhammad nañ leen fonk, Ormal leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ala nabi ihtarimu xurmatahum wa azimu araaduhum wa sallimu lil Mustafa jaddihim. Mu ni ala nabi, waa kër Seydina Muhammad, sëtam yi, Ihtarimu, nañu leen xormaal, jox leen seen gëdd, jox leen seen cër.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xormatahum wa azimu.
Baxayda.
Waaw.
Moom la àndaloon betuwaar.
Xormaal seeni daraja, màggal leen fu ñu toll, ñu leen màggal. Waaw. Mu ni ko waaw góor Waaw, mu ni araaduhum wa sallimu, xoolal Seeni der nañu ko muccal, di wax ci ñoom lu baax, di séq ak ñoom baax, ñoom waa kër Rasulullah ñi nga xam ne ay sëtam lañu.
Nañ la moytu. Baxayda. Mu ngi nii.
Ñu ne waaw góor gi Cheikh El Hadji Abdou, waa kër Seydina Muhammad, sëtam yii, lu tax ñu leen di xormaal, di leen màggal, di wax ci ñoom lu baax, lu wax lu tax loolu?
Boo ko gisee rek gis yonent Sallallahu
Mu ne lil Mustafa jaddihim, ndax Seydina Muhammad ay seen maam, Rasulullah ay seen maam.
Wallaay.
Waaw, kon Chérif nu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Yàlla yokk ko dëgëral, ndax moom ñaari laaf lay naawee. Sët la ci Yàlla yaayam, sët la ci baayam, waaye nag mu doxee doxiinu maamam Rasulullah.
Ah, bete bete nabi la.
Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér.
Bete bete la.
Di ñaan daal bisam bii yàlla na fi feebar bi jóge.
Incha Allah, incha Allah.
Saasan.
Incha Allah.
Xam nga man moom lu tuuti rek laa si yokk.
Assane da ciy sëf, demal.
Mënul ñàkk, xam nga lu tax? Parce que maamam Cheikh Al Adramé, sama papa bi daf ko tudde doom. Am naa mag bu tudd Cheikh Adramé, moom lañ ko tuddee direct. Ñu fii yëmbal di ma dégg, ñoo bokk benn baay. Cheikh maa ngi koy nuyu ak jaara ak xale yëpp. Kon am na la nga xamante ni dox na sama diggante waajur bu góor ak ñoom, te loolu jiitu na li nga xamante ni moom moo di sama ganase si àdduna. Kon lu mel ni bu amee, moo tax démb bi ñëwee ñu ne ma kaay defal Chérif Bahayda voix, Ma xam ne hasard amul. Waaw, ma xam ne hasard amul. Kon dañ koy ñaanal Yàlla bésam bi, yàlla na ko Yàlla ñëpp fekk, yàlla na ko ñëpp fekkee te tal ko. Képp dañuy wax ne képp ku naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fi newoon, lu ma bu ma dajeek moom dinaa ko teral bañ xam ne teral naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis njabootam te teraloo leen, yow jàppal ne bu fi ñëwoon itam doo
Moom la Pape Andi jooy ay bu ma fekkee woon jamono.
Waaw kay, kon njabootam a ngi nii.
Moom lay Moom yooyu lay jooy.
Li la ñuy xoole Seyduna Muhammad. Ndax mate nañ ko si juddu ba, mate nañ ko si jikko ji, mate nañ ko itam si li nga xam ne moo taxawaay bi. Seen maam li la Chérif Baxayda defal, loolu la seen Waaw, moom la seen maam doon defalaate moom yonent bi
Moom la àndaloon betuwaar. sallallahu
Fii ci armée.
Sallam.
Moom la àndaloon betuwaar.
Waaw, bàyyi ma yeggale rek.
Dama dama dama.
Balaa muy ñëw ci lim ko waxoon.
Jaru ko. Yaa ngi dégg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee woon ak ñamu ko borom bi subhanahu wa taala boole loon mu ñu bokk ak moom li nga xamante moom moo di jamono. Moom ndax dafa daan toog di jël mbaamam wala war waayam, léeg-léeg mu jël dàllam di wër nit ñi, di faj li nga xam ne moom moo di seen ay soxla biir ak li nga xamante moom moo di ak biti. Kon la sa maam, comme ni nga ko wax, Jël.
Sëta koy jël.
Kon Chérif Baxay daal noonu bés ba daal kenn wuute.
Voilà, nee na heure bi jot na. Merci.
Dafa ñëpp dem.
Gërëm El Hadj Sarr bu baax.
La ziar di ko
Ndax borom xam-xam la nag, borom xam-xam la, Oustaz Tidiane Sarr. Ndax arab dafay wax ni takkallam tu araf, waxal rek nu xam la.
Wallaahi.
Waaw, moom nag macha Allah borom xam-xam bu sell la. Waaw, tey am nañu mbégte lool ci xam-xam bi Sarr, yal na Yàlla barkeel. Nuyul ñu Chérif.
Mënoon ngaa bañ a ñëw sax, ndax ñun rek mën nañuy joxe yóbbante Chérif, ndax dañuy xëccoo cofeel gi ñu am ci moom boo seetloo. Jërëjëf Sarr, kontaan nañu lool. Kon rendez-vous incha Allah ëllëg HLM Corniche. Teel a ñëw rek mën fa yendu. Ñu ngi ndokkeel njaboot geeg taalibe yëpp. Léegi la suma benn jigéen Aïda Thiam, Aïda Net da 12, Aïda Deyman, moom Chérif la. Léegi la xaw a stressé naan ma est-ce que gàmmu gi dina am, ndax yi ñu dégg. Ma ne ko na sa xel dal, dina am, mais tout en respectant mesures barrières yi. Loolu Chérif Baxayda digle na ko, muy takk masque ak dandante. Bu ko defee ñu def ñaan yi ëllëg incha Allah ca HLM. Di ndokkeel Maam Sira Konaté, ràññee naa ko ci njabootu Chérif Baxayda.
Wallaay wallaay, bëgg Chérif lool.
Lool, bëgg Chérif lool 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 sax. Ñu ngi koy ndokkeel moom.